Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Mbir wa doy waar wa xew ci diwaanu Ziguinchor ci àllarba ji nag ñeel faatub gérant benn mayga lañ koy dooree nag. Mbir maa ngi gën di leer jamono bii nag may wax ak yéen daal. Am na ci kenn ku nga xamante nag te dañ ko loxo, mu di ab xale bu góor bu nga xamante ni moom ak ki faatu ñoom ñaar ñoom ñoo doon liggéeyandoo. Bis bi ji bi amee sax nag, moom xale bu góor bi nag neen sax moom moo demoon nag ca bitig ba nag ñëwaat daal ne nag rey nañ ko nga xamante ni moom moo di naataangoom boobee ne. Ak lu mënti am daal, jamono bii nag jàppale ni nga nag am na benn suspect bu nga xamante nag te dañ ko loxo ngir itam nag yaatal enquête bi la nga xamante ni nag moo di faatu daal xale bu góor bi nga xamante ni nag dañ ko rendi ci biir bërëb bi nga xamante ni moom la doon jaayee. Moom xale bu góor bi faatu nag nekk daal ko nga xamante ni mi ngi jóge woon ci diwaanu Mali, juddu atu 2005 itam daal. Ba tey daal nag mbokk yi daal, enquête bi mu ngi gën a xuusan daal ngir ñu xam bu baax a baax daal ana lan moo sabab faatoom ci bërëb boobee ne nga xamante ni moom la doon liggéeyee. Mbokk yi, dañuy àddu itam rek ci gannaaw ak taskatu xabaar yi nga xamante ni nag démb ñoom maraîchers yi nag amal nañ ko nag foofee ne ca kilomètre 50, gannaaw nag ab doxub ñaxtu bu nga xamante ni nag ñoom ñu ngi ko doon amal daal, jël lépp lu nga xamante ne daanaka sax ay produits la itam nag ci yenn ci luñ bayoon daal daal di koy sotti ci itam nag kaw tali bi, wone rek la nga xamante ni nag moom moo daal seen itam nag nakar bi nga xamante ni daal nag jamono bi am nañ ko, ndax daal neen saa daal ñoom nag ay effort yu bëree bëri yu nga xamante nag def nañ ko daal ba tey rek mën a ko ñoo nag commercial yi nga xamante ne nag moom daal di itam nag bay fii ci biir réewum Sénégal. Mu nekk nag daal ay jafe-jafe ñu nga xamante nag tey gi daal ñoom nag ñu ngi koy artu di ko nag yëgal ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo di kilifay dëkk bi ci situation boobee ne. Ci seen kàddu yooyu daal nag dégg nañ ci itam daal nag ñoom daal ñuy artu ka nga xamante ni moom moo di jëwriñ nga ñu dénk itam nag wàllum mbay mi fii ci diwaanu Sénégal nag ngir sax mu xool nag ay itam daal solution nag ngir problème bi daal di réglé wu une bonne fois pour toutes. Mbokk yi, ñu àddu itam nag ci wàllum mbëkk bi, maanaam immigration irrégulière bi nga xamante ni tout le temps dañ koy nemmeeku ci diwaanu Sénégal. 139 ci ay doomu aadama yu nga xamante ni daal ak benn liir bu tooy xepp ñoo ñee nee nag ñoo daal di débarqué wu nag foofee ne ci diwaanu Ndakaaru Njaay. Ñi def liggéey bu am solo boobu nag moo di daal waa marine nationale itam nag neen daal nag ñoo daal intercepté nag la nga xamante ni moom moo di gaal googee da nga xamante ni daal nag 139 nit laa moon daal. Bu ñu sukkandikoo ci la nga xamante ni nag moo di xibaar daal, gaal googu sax mi ngi jóge woon nag foofee ne ci diwaanu Gambie, waaye nag am na sax 11 fan ci biir géej gi. Waaye daal nag gannaaw sax ba nga xamante ne nag ñoom ñoo ngeen ne dañoo itam nag daal di itam nag perdre contrôle daal, ci nag lañ daal di teeree fii ne ci diwaanu Ndakaaru Njaay. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar daal nag sax liir boobee sax ñu daal di fekk rek ci biir gaal gi daal sax dafa daal di itam nag mujjee ñaal di ñàkk bakkanam ngir coono ci voyage bu yàgg bi nga xamante ni am nañ ko ci biir ndox mi. Mbokk yi, dañuy àddu itam rek ci convocation bi nga xamante ni nag démb daal convoqué woon nañ ko rek yéen ci ay responsable syndicaux yu nga xamante ni ñoom ñooy liggéey ci bërëbu liggéeyukaay bi di rajo diffusion télévision sénégalaise di RTS. Ñoom itam daal nag ba tey daal nag mbokk yi daal bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yi daal ñoo ngi ci xeex bi nga xamante ne nag ba tey daal dañ ko daal di nag porté. Demoon nañ nag wuji daal foofee ne ci bërëbu sûreté urbaine bu commissariat central bu Ndakaaru Njaay, gannaaw daal ab plainte bu nga xamante ni nañ sax kii di Thierno Niang di frère ci ki nga xamante ne nag moom moo di directeur général bu RTS di Pape Alé Niang. Ñoom ñag gannaaw sax ba nga xamante ni daal nag génn nañu ci itam nag convocation boobu daal nag mbokk yi ñoom daal nañu nag adduwaat ci li nga xamante ni moom moo di cause bi nga xamante ni nag itam nag dañ koy xeex moo daal nag RTS daal di tegu ci yoon. Syndicat bi nag jamono bi nag ñoom daal leen rek lañ bëgg nag moo di RTS daal tegu nag ci itam nag yoon bu nga xamante ni tegu woon na ko laata sax seen directeur bi di ñëw di ko jiite. Mbokk yi, ci diwaanu Thiès kaay itam rek la ñuy jubal wax itam nag ci la nga xamante ni moo di nag wàccaayu défilé 4 avril bi nga xamante ni daal nag ren ji ci Thiès lay amee. Waaye daal itam nag jamono bi daal nag ab tension bu méttee métti moom am diggante meeru dëkk bi di Babacar Diop nag ak itam nag benn bërëbu liggéeyukaay bu nga xamante ni daal dañ koy woowee Kajoor Glace. Foofu daal itam nag dañ daal nag moom Babacar Diop dafa joxe daal ab del nag ngir sax entreprise bi daal di jóge itam nag ci bërëb boobee nga xamante ni daal dafa bokk sax ci moomeelu mairie de la ville de Thiès. Waaye dem daal nag loolu sax moo roloon daal nag démb daal ñoom ñi nga xamante ni nag ñoom ñoom moom bërëbu liggéeykaay boobu daal itam daal dañuy jàkkaarloo askanu xabaar yi wax itam daal nag la nga xamante ni nag moom moo di daal seen gis-gis ci itam nag lii daal décision Babacar Diop boobee ne, ndax ñoom daal li ñu itam nag jàpp ne moo daal nag défilé bi ak itam nag bërëb bi nga xamante ni nag moom moo di Kajoor Glace daal teewul dara ak fa nga xamante ni foofee ne la ñuy itam nag amalee lii di défilé bi. Ñoom daal itam nag li ñu jàpp rek moo daal nag itam nag bi la yoon sax am na nag itam nag daal benn pression bu nga xamante ni nag ñu ngi leen koy teg daal ngir sax ñu jigee ci bërëb boobee ne nga xamante ni moom moo di Kajoor Glace. Mbokk yi, ñu itam rek addu rek ci itam nag daje bi nga xamante ni daal ñi ngànk coalition Diomaye Président itam nag dañ ko war a amal nag ci week-end bi. Ci biir daje boobu itam daal nag ñu ngi ciy xaar daal ay kàngam yu nga xamante ne nag ñoom ñoo sanc lii di itam nag di coalition Diomaye Président. Bu ñu sukkandikoo nag ci ay itam nag ay kaddu yi nga xamante ne nag wax na ko daal nag moom Aminata Touré daal nee na sax moom njiitu réew mi, son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dina fekkee itam nag la nga xamante ni daal moom moo di daal clôture assemblée générale boobee nga xamante ne nag dafay ñeel daal doxalinu coalition Diomaye Président. Mbokk yi, mbir mu doy waar itam nag daal di xew foofee ne ci diwaanu Cambérène ñeel daal benn commerçant bu nga xamante ni sax jamono bi daal mu ngi ci ay guddi yu bët setagul, ndax daal moom ni nañ sax benn doomu jiitleem bu nga xamante ni ab élève la toll ci 18 at daal kookee nag la jàppoon di ko tëddee suba ngoon guddeeg bëccëg, ba sax xale bu jigéen bi nag daal di ci jëlee ab ëmb ñëw ci moom itam nag yëgal ko nag la nga xamante ni moom moo di ëmb boobee sax, waaye nañ daal nag moom mi sax après daal itam nag loolee daal nag moom defu ko benn yoon, tax saa daal ab plainte moo ko ci daal di fekk nag gannaaw ba yaayu xale bu jigéen bi yëgee mbir moomee ne moom nag itam saa dem nag bay taxamante ne nag moom sax nekkatul woon góor daanaka ata ngi nii. Après nag la xale bu jigéen nag génnee nag la nga xamante ne moo di ay audio yu nga xamante ne ñoom ñaar doxoon na seen diggante. Gannaaw preuve yooyee nag nga xamante ni nag daan nañ koy joxe nag waral saa daal moom mii di M Fall daal daan nañ koy nag placé en garde à vue sax fas yéene ko nag yóbbu ci kanam procureur di koy nag toppee daal nag saako xale bu jigéen nag topp sax daal di koy ëmbal. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bisi. Mbokk yi, nees tuut ñu ñëw ak yéen ci faram-fàcce seen fait divers du jour. Mbokk yi nag, seen fait divers du jour tey dañuy ñëw ak yéen ci soxna si nga xamante ni dama leen koy tegal. Xam nga mbokk yi, ñun ñëpp suñu rêve moo di am xaalis, jënd terrain, tabax ko, dëkk ci. Loolu moo dal femme bii nii. Moom nag ci diwaanu Thiès kaay la jëndoon terrain atum 2004. Malheureusement nag mu dem ba tabax terrain bi, mu xëy ren am ko ñëw ne ko kat moom terrain bi. Ñu génnee ay këyit ne ko moom soxna si daal këyit yi ñu ko joxoon baaxul, te tey jii borom kër gi daf koy génnee këram ne ko kat fa nga tabax man maa ko moom. Mu nekk daal mbokk yi benn njàkkare boo nga xamante ni mu ko dundee ak ni mbir demee, mbokk yi daal dina koy nettali. Man itam ma bàyyi leen ngeen teewlu ko. Maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay bu baax.
Naka waa kër gi?
Ñu ngi ci jàmm bu baax a baax.
Fa nga dëkk fii instant bi?
Man maa ngi nii côté Kër Massamba Gueye bi, après arrêt 10 bi.
Après arrêt 10 bi nga dëkk?
Waaw.
Waaw, dafa mel ni jamono bi dafa am ay jafe-jafe yooyu dund. Terrain bi nan nga ci jotee?
Terrain bi de dana ko jaayoon 2004. Ki ma ko jaayoon Lamine Kouré la tudd. Waaye Yàlla dafa dogal nag Yàlla weddi mu gaañu. Bi ma demee ba defar ko nag ba war a dëkk.
Nga ni ki la ko jaay Lamine Kouré la tudd?
Lamine Kouré la tudd, ndax gën koo xam ci Lamine Diop. Yàlla dogal nag mu génn àdduna. Kayit yi ma joxoon nag baaxul, waaye man ba nga xam ne kayit yi baaxul booba femme bi ne moom terrain bi daf maa convoqué police centrale.
Daa xëy rek convoqué la?
Waaw, dafa lijjanti sama numéro nu jox ko ko, waa police woo ma ne ma yow yaay Seynabou, man leen waaw.
Buñ lay convoqué yow xamoo liñ lay doyee?
Déedéet, après nag wax na ma ko ci téléphone. Ne ma ndax da nga am kër côté Massamba kii kan Massamba Gueye, ma ne ko waaw, dama ko faa am kay. Ne ni ma terrain ba nga tabax de leen moo am na ay kayit, man leen waaw. Ne ni ma suba ci 10 heures na nga ñëw indaale kayit yi, man leen waaw. Ci laa dem sama kër yaay nag laaj ko kayit gi ndax moo ma ko dencaloon. Ma ñëw 10 heures ma ñëw, ne ni ma yow kayit gi la joxe baaxul, man leen ah man ndax xaw ma ci dara ndax jàngu ma. Ne ni ma kii moom terrain kayit yu baax la yor. Ne ni ma xamoo ko, man leen xaw ma ko ndax mosuma dugg ba école, daf maa jox rek ma jox sama yaay te sama yaay tamit jàngu noonu.
Mais yow biñ la koy jaay xanaa amul woon témoin, ndax itam nag tey jii booy jënd bërëb dafa war a am témoin.
Ba ma koy jaay sama jëkkër borom kër bi ma tàggool moom xaritu Lamine la, moom bokkoon na ci témoin at ñaareelu Lamine. Lamine ñaareelu Lamine nag génn na àdduna. Sama jëkkër ji ma tàggool nag moom mu ngi fi, ndax demoon naa sax ba ca moom wax ko ko, mu ne ma man de Lamine bett na ma, ndaxte ba mu lay jaay terrain boobu terrain ba fii mu ngi fi jar 1 million 500 ba 2 millions. Waaye dafa ne comme am nañu doom daf may wàññil lu ma am jox ko nag, lu ma am jox ko. Dama daan jaay ndékki, di jaay supp, di jaay lu ne, ma nekk ca lu ma jaay dugal bokk sama natt, bu ma teggee 100 000 10 000, bu ko defee ma joxe mu bind ma bind ba keroog mu mat nag mu jox ma nag acte de vente ak plan kër gi at photocopie am, xamal ne ma nag kayit yaa ngi nii. Ma kontaan nag jour boobu nag te yoo jox ma kayit yu baax. Léegi nag li problème bi mooy dan ma ne naa dem ca Lamine ay fameem. Man ko man sama ngor mayu ma loolu, bu ma ko joxoon ay millions sax du ma dem ci ay fameem di leen di lii ne la foofu ma di ko yee, ndax Lamine mu ngi ci beneen monde.
Kon donte moom moo la ko jaayoon faatu na sa kon sa ngor mooy la ko ngay demaat ci këram moom di àkk si njabootam pour ñu fale sa xaalis.
Nu imposé ma ko, police imposé na ma ko pour ma dem kër Lamine, man leen du ma dem.
Yàlla xam na ne duma dem, su ma naree dem ma ñàkk, Yàlla jeexul. Néeg bi salle de bain mi ma ci def nag sama ñaq la, maa ko moom. At ñu baax ñi, kenn xeebul sa 25 000, kenn xeebul sa 50 000, dama jàppale te Yàlla tax.
Kon kër gi daal kon itam moo tax kon bi nga ko jotee yow fii kañ nga commencé tabax?
Ba ma commencé tabax de war naa mat 7 at.
Loo am rek jënd birig jënd.
Am génne mën naa la wax néeg salle de bain bi xam nga kañ la pare? Daaw jéeg ci novembre bi, ci décembre bi nag ci laa toxu si. Décembre bi des na ba desiwaat ba ñoo ngi ci mars, ñoo ngi ci mars nii. Am naa fi 2 at ak 3 weer. Léegi nag UC nag moo ma woo ni ma may nan la pour nga génn ci koor gi. Man leen sarax leen ma ngeen bàyyi ba après korité, ndax koor gi xam nga doo mën a woo kenn, ndax man koor gi duma liggéey, mooy sama repos. Doo mën a woo kenn naan leen kaa leen jàppale ma.
Ci lan ngay liggéey?
Man damay jaay. Waaw, lu xew rek maa nga ca biir. Lu xew rek maa nga ca biir di taaba taaba rek, lu ne laay jaay waaw.
Mais instant bi maanaam bi ñu la waxee na nga génn kër gi, yow fii daanaka rek li nga fi fere xanaa bëri na ci xaalis.
Li ma ci fere de bi ma ko calculé war naa mat ay 2 millions et quelque daal.
Ci kër gi fii.
Waaw, keroog sama maçon bi sax dem naa ba xool facture pour di ko xool, waaye man xam nga rek damaa néewal benn côté at tamit xalaatuma woon ci lii. Su ma ko xalaatoon facture yi dama ko jël di ko denc, ndax man ki may jaay facture sax dem naa ba wax ak moom. Cheikh Kenkay dem naa bay wax ak moom sax ni ko kii, mu ne ma lii loolu dina jafe de pour xam ko, waaye man li ma à peu près ba à peu près ko gëm naa ne moom war naa mat 2 millions et quelque, parce que bu ma waxee maçon bi sax dafa ne ma ëpp na ko, maire ëpp na ko de. Ma ne ko ah, mu ne waaw, mu ne ma ndax collecteur bii rek ak buntu kër gi rek, collecteur bi rek li nga ci fere ëpp na 500 000. Mu ne ma collecteur bi rek ëpp na 500 000, te néeg bi salle de bain bi dama koo kuule, dama koo kuule. Waaw, peinture naa def lépp. Léegi nag man luy sama problème mooy man ma ñàkk lii du sama kaa de, fu ma dëkk rek mooy wax ji. Waaw, léegi nag
génn kon du yow dara, mais maanaam pour boo génnee daje kon yow amatoo.
Awma fu ma dëkk ba Yàlla wooyee. Fan yëpp maa ngi wut néeg, amaguma sax. Fan yëpp maa ngi wut néeg. Sama dëkk ndaw bii nag ma daqalool, macha Allah, maam ndew sax man moo leen lijjanti. Waaw, fan yëpp moom dafa triste, bu nuy ndogu ndeysaan mu triste. Ma ne ko, mu ne ma yow Nabou dangaa dëgër. Ma ne ko ah, nu may def, da ngay gëm Yàlla nag, ndax lépp a gën dee.
Mais borom kër gi maanaam ki nga xamante ni tey jii moo dem ba retrouvé wu ni que moom tere bi ci xolu nit nga gis situation bi, yow am nga foo dëkk ba pare, kon moom terrain bi maanaam moom daf ko bëgg a tabax wala daf ko bëgg a jaayaat?
Moom terrain bi ne dafa bëgg nu dëbb ko ba mokk rumbax. Wax na ko ci ba ni àtte tribunal, ba ni àtte tribunal wax na ko ñëpp dégg ko, duma ko fenal sosal, ndax nee da ko bëgg dëbb ba mokk rumbax, nee na jël terrain am, loolu la bëgg. Léegi nag man dem naa ba ni tey su ma génnee bagage yi pour jël sama caay bi jox ko waa UC, dama naan leen na ma sarax bu mu ko toj, ndax am sa alal ñafe ci sonn si ne di ko toj neexul, moom na jël rek. Loolu dalaa fa séene woon.
Léegi yow kon même boo ko joxee kon yow daal kon da nga ko ne kon ko bu mu ko toj.
Waaw, bu mu toj de.
Kon may nga ko ko daal.
Waaw, mayu ñàkk pexe nag lay doon, mayu ñàkk pexe.
Mais nga maye loo xam ne tey jii kat kër gi yaa ko tabax, nga génn fii fas yéene itam loué, loolu neexul ci xol de.
Neexul ci xol, waaye nag ku amul la la gënal am la fa sës, ndax xam nga lu tax? Kama ko jaayoon dee na, te dinaa ko fekki, kaneen ak kaneen dina ko fekki. Te moom mi may xëccool kër gi, su doon moom position bi mu taxaw, man maa fa taxaw, carte gi leer na bu yàgg. Kon xam nga lu ma koy wax? Sama àqulay taalaa damaa woor, li ma ko jëndee jox ma ko rek nga àggale, ma xam ne sama wërsëg moo nekkul fii pour ma dëkk fi. Waaye nag nit ñi duñu benn, du dëgg. Nit ñi ñoo du benn.
Jéem a ko laaj pour mu jox la li nga ko tabaxee après nga génn.
Après sax wax nanu man kay loolu sax wax naa ko nu ma yaa yoru kayit yu baax, man leen xanaa kay nag du ko toj kàddu nag di ma seetaan te muy jigéen may jigéen. Man dem naa ba naan bu doon góor a ko moon sax jeex na bu yàgg, ndax góor am na yërmande. Waaye jigéen ak moroomam xam nga dañuy deflante rek di deflante rek. Te yaa ma gën a xam. Sama dëkkandoo bi dem na fa wax ak moom ci njëkk ak teraanga, ba mujj gi mu ne bu ma joxee terrain ak 2 millions, wax na loolu de.
Terrain wu fan?
Terrain fii rek ci zone bi, ndax xam ne xëy na zone bi la bëgg terrain ak 2 millions. Ñooñu ni ko nag duñu waxagul waxi 2 millions yi, waaye bu ñu xoolee terrain bi ñaata centimètre la at fan la, bu boobaa ne soo ko wax ci xaalis bi, mu ne waaw. Léegi nag xam naa bu mu toogee as diir, ndax loolu aska du novembre wala octobre, xam naa nag gisul dara déggul dara, te maa ngi fi dëkk, moo tax mu ne jaayatul nag naa génn.
Mais tey jii yow am nga ay doom yu mag?
Am naa ay doom yu mag kay.
Ñoom ñu ngi ci dara wala seen situation day?
Seen situation demeewul noonu, xam nga rek yaa ma gën a xam. Ay élèves lañ, dañuy jàng. Waaw, loolu la. Te maa leen ko ñaan.
Après Korité, ndax ci koor gi lan ma ne woon naa génn. Xam nga UC moom bu la nee génnal da ngay génn de. Waaye avant UC di ci àgg, damaa àndoon ak Yàlla rek toog daane lu ma Yàlla may ma jël. Àgg nan nag ca cappaandaw ga. Léegi nag ñàkk pexe daal moo ci des, ndax su ma at xaar Yàlla sunu borom ak maa àggam Yàlla nag. Ndaxte bu nu xotaal nan ma bu nu xotaal bu nekk pour balax ma ma dem ca Lamine ay fameem. Man leen mukk duma dem, dee ma ko gën a.
Yow daf mel daal yow tey jii kon donte li am na kon yow jéggal nga Lamine.
Soolu laay bu fekkee mbugalu bàmmeel maa ko koy jox du ko am. Barko yonent bi rusuma koo wax, ndax xam nga tax rusuma ko wax? Dama ko wax samay nit toog di ko dégg, te samay nit buñ ma déggee dina xam ne lii man maa ko wax, ndax damaa woor duma sos. Barko yonent bi baal naa ko Lamine Koura ci xol bu sedd guy. Barko Rasulu laay. Waaw, duma ko topp, te xam nga lu tax? Nekkatu fi, te ñun ñii dinañ dem topp ko, yàlla na yeex. Su fi nekkoon na xëy na dinaa ñëw ne ko ah yow da Lamine naka terrain bi nga ma jaay la kayit yi baaxul, diw da topp na ma, léegi nu ñuy def? Bu ko defee man ma bàyyi koog diw ba lu ma Yàlla may ma jël. Mais comme ku nekkatu fi mu ngi ci beneen monde, moo tax man tamit bëgguma ko topp nag.
Mbokk yi nag mi ngi noonu, ñun ñëpp ñoo ko déggandoo, mu nekk rek daal mbir mu tiis bu nga xam te nag dal na ko. Waaye daal bu dee am na jaamu Yàlla boo xam te ne gis nga lii te Yàlla mën loola nga mën koo génne rek ci situation bi, mbokk yi ñu ngi lay tàllal loxo, ndax nag mbokk yi ku def lu baax rek jàppal ni Yàlla nga ko defal, ndax moom jamono bi bu génne daal wéeruwul ci kenn. Kon nag mbir maa ngoog, Yàlla na ko Yàlla teggil. Képp koo xamante ni daal mbokk yi mën nga ko jàppale daal, mën nga moo ci 77, sama numéro 77 618 62 08, 77 618 62 08. Boo ñu ci wooyee mbokk yi di ñu jot, wala 76 76 290 40 33. Ñaari numéro yi daal muy 77 618 62 08 wala 76 290 40 33, wala sax numéro kilifa kër gi di 77 531 25 79. Mbokk yi ku ko itam daal bëgg a jàppale mbokk yi, boo ñu woowee dinañ lay indiqué. Bu dee itam nag dañ leen jox numéro moom en personne tamit mbokk yi, ñu jox la ko nag ngir nga itam nag dimbali ko mu am fu mu dëkk mbokk yi. Waaye nag mbokk yi dañu taay ñëw ak yéen rek ci seen waxtaanu koor, ci seen yóbbalu koor niñ koy defee bis bu nekk. Newoon naa leen démb yonent Yàlla Ibrahim ba nga xamante ni nag mbokk yi Namruus def na ay tentation yu bari pour daal di koy fexeel, waaye nag mbokk yi loolu mujjeewul antu. Yonent Yàlla Ibrahim daal di rëcc ci tentation yooyu nag, mu ne kon luy jot jot na, gannaaw dee il faut que ma génn. Woote na pour ñu topp ko, mu woon ne kat Yàllaa fi ne, waaye ñaare ko gëm: soxnaam bi nga xamante ni après moom lay takk muy Saarata, ak itam ka nga xamante ni moom moo di Luut. Luut nag ñi ne nañ cousin am la, ñi ne nañ jarbaatam, ndax Luut sax ab yonent la. Mbokk yi, yonent Yàlla Ibrahim daal di génn foofu jëm ci yoonu Syrie. Mu dëgmal nag yoonu Syrie. Bi muy dem Syrie pour dem fa daal di continuer mission bi, moom daal bu àggee benn dëkk rek commencé waat encore: gaay yi, gaay yi, gaay yi, gaay yi, gaay yi, Yàllaa fi nekk, amul benn buur bu jaam bu dul Yàlla. Ku la wax ni kat ay Yàlla bër nañ fi dañ lay nax, et cetera et cetera, di wax di wax di wax di wax. Waaye nag mbokk yi, ndekete yoon nag boobu ñam fa dem ni leen xam nga lan la, dimbali ñu, gëmuñu la. Moom tamit du découragé, daal di mer, jegewaat foofu encore dem. Moo tax yonent Yàlla Ibrahima, il est rare ñu ne kat moom dëkk bii la dëkkoon, ndax moom il était nomade. Nomade nag yaakaar naa bu dee ñu jàng école primaire xam nañ ko, comme sàmmkat yi rek bu ñëwee àllu sàngam nekk ci gox boobu di sàmm ba ci yàgg jóge foofu encore demaat feneen di sàmm, loolu mooy nomade. Moom nag maanaam da doon jóge point bi jëm point bële, ba sax tax na moo tax bi mu demee ci benn dëkk itam nag, dëkk boobu ay góor ak góor di sëy seen biir, ay jigéen ak jigéen di sëy seen biir nag. Moo tax frère am yonent Yàlla lu maanaam jarbaatam yonent Yàlla Lut toogoon foofu, moom mu continuer mission moom. Mbokk yi, bi mu demee nag ba ci yoon bi nag, moom mu xam ni nag léegi am soxna jot na. Saarata mi mu àndaloon ne ko: est-ce que kon dooma def soxna? Yonent Yàlla Ibrahima nag daal di itam nag def loolu, waaye Yàlla ne ko: il faut que nag nga laab, ndax booy takk soxna da ngay laab, dara loo xamante ni nag sobe la waru nekk ci yow. Xam nga rek moom itam nag mu daal di nag itam nag fexe nag ba topp li ko Yàlla wax. Waaye tamit nag mbokk yi, moom yonent Yàlla Ibrahima bokkoon na ci ñi nga xamante ni mbokk yi li ñu naan dugg néegu góor moo ko njëkk a def, te sax moom moo ko njëkk a defal boppam. Loolu téere yi daal di xamle. Te sax nee nañ moom bi mu koy def, Iblis jéem na ko itam nag dévier Mu ne ko dama koy def ngir gën a sàmm sama bopp, waaye tamit nag ngir gën a laab, mbokk yi. Yonent Yàlla Ibrahima continuer troisième di dem ba benn dëkk nag bu nga xamante ni ñëw na fa, dëkk boo xamante ni nag, mbokk yi, dëkk bu doy waar la. Ndax dëkk boobu am na fa buur boo xamante ni xam naa daa mel ni sama cousin Ama Thiam, moom daal jigéen bu rafet lay bañ a gis. Jigéen bu rafet daal bu ko gisee moom, même bu dee sax jabaru jàmbur nga, dina la jël àgg sa kaw, bàyyi la nga dem. Yonent Yàlla Ibrahima ànd ak Saarata ñëw ci dëkk boobu, ñu am fa benn fan, ñaari fan nag, buur yëg ni kat dëkk bi am na xale bu jigéen bu jekk bu fi ñëw, boo xamante ni njool ca kaw, bët ya weex tàll, lay weex di weex tàll, lay ñuul ñuul kukk. Ñu ne kii est-ce que du urul ay ni dëkk bi nag. Léegi nag dëkk bi nag di waxtaanee xale bu jigéen bi. Buur ne kon andil leen ma ko. Bi ñu ñëwee gis ci Saarata nag, Ibrahima ànd ci, yonent Yàlla Ibrahima ànd ci. Bi mu ci àndee nag, mbokk yi, mu ñëw, gaa yi téye ko, mais moom daa mel ni nag koo xamante ni mu ngi doon gis lii xew ci biir néeg bi. Bi buur duggalee Saarata ci biir néeg bi, maanaam bëgg a yegg ci kawam. Moo tax, mbokk yi, kenn du Yàlla. Moo tax jigéen boo maanaam boo sàmmoo rek fonk sa bopp, benn góor du la mënal dara bu dee mbirum caaxaan la. Moo tax sax mag ñi yenn saa yi dañuy naan boo amee doom bu jigéen, am na saar boo xamante ni boo ko bindalee takkal ko ko ci ndiggam, góor bu dul jëkkëram du àgg ci kawam. Loolu mag ñi dañ koy def. Wala sax bu ñuy tudd xale, am na itam nag ay aaya yoo xamante ni dañ ko koy jàngal, yu mel ni wa Maryama ibnata Imraan allati ahsanat farjaha ila axiril aaya. Xam naa loolu dama koy bàyyi ak ñoom Oustaz Medoune Diop. Loolu nag boo ko jàngalee si sa doom bu jigéen, du mës a njaalu, góor du àgg ci kawam. Waaye nag contexte bi, mbokk yi, Saarata buur ba bëgg àgg ci kawam, mais nee nañu bu buur bi yëkkatee loxoom bëgg koo raay, loxo bi day wow koŋ mel ni ab bant. Bu bàyyee xelam nekkatul ci Saarata, maanaam loxo bi wadd. Bu demee encore bu bëgg a àgg ci kaw Saarata, mbokk yi, nee nañu maanaam mel ni daal moom yëkkatu ni sax góor la. Mu def ko benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon, mu xam ni kon kii du jigéenu ordinaire, mbokk yi. Ci nag la jëlee benn jaam di Xaajara, nee nañu ci la ko may Saarata, ne ko yóbbaaleel, jox ko itam ay teraanga yu bëree bëri. Mu ne ko yow daal dëgg-dëgg daal xam naa ni yéen ñii ay nit ñu sell ngeen, ay nit ñu jàmbaare ngeen, mbokk yi. Saarata ak Ibrahima ànd ak Xaajara dem continuer seen voyage. Waaye nag comme que nag, mbokk yi nag, Saarata moom toog na lu yàgg, mook Ibrahima amuñu doom nag. Xam nga jigéen nga am sa maanaam jëkkër, ngeen toog amoo leen doom, nga ne ko dama lay may beneen soxna, loolu yombul de. Jigéen xëy takkal borom këram soxna, billaahi yombul. Saarata nag ne yonent Yàlla Ibrahima nag, comme que nag maanaam yow amoo doom, il faut que nag, mbokk yi, ma may la ki nga xamante ni nag moom moo di Xaajara. Ki nag la ko may Xaajara, mbokk yi. Bi mu ko mayee Xaajara nag, yàggul dara, Xaajara am doom. Xam nga nag nga nekk jigéen sa seeg sa borom kër, amoo leen doom, sa wujju ñëw am doom, bu maanaam bu xale bi ñëwee, ma xam nga rek mu koy aayoo ne ah, yow kay moom yaay, yow kay moom yaay sa taawu baay de, sa baay yow la xam, yaa koy doon, bu demee ëllëg lépp li sa baay yaa koy téye. Loolu jigéen bu koy dégg te amoo doom day naqari sa biir xol. Moo tax nag, mbokk yi, nee nañu Xaajara ak Saarata nag jote woon ba sax Saarata nag ak Xaajara kenn ñoom menace ne kat dinaa tuur ci yow deret. Mbokk yi, xam nga nga nekk borom kër, sa ñaari soxna jubawuñu, bu yàggee, mbokk yi, bëri na góor ñoo xam te ne dañuy dox ci mbedam di waxtu, coowal kër moo ko waral. Seen jabar dañuy xuloo rek. Waaw, xam nga tey ji ab bakaraan day am ñaari soxna wala ñett, am ci nag koo xamante ne nag moom mooy xam bu wujj bi naan ko xolal suñ jëkkër ji ñoo ko mën, bu mu ñu yàpp li nga ko wax dong lay def. Loolu day am. Am na jëkkër yoo xamante ni maanaam da ci am jabar yoon yi xam naa nag mooy doon seydaaneem, moo koy jaxase nag ak yeneen soxna yi, mbokk yi. Waaye nag kaa bii Ibrahima ñaari soxnaam jubootuñu, waaye nag Yàlla ne ko nag léegi il faut que nga séparer leen, demal ba Makkatal Mukarrama nga dem camper fa, mbokk yi. Kon nag yonent Yàlla Ibrahima ngoog, mbokk yi, histoire mba ngoog. Xam naa nag incha Allahu taala, mbokk yi, suba ñu daal di koy tëj nag, mbokk yi. Bu ko defee nag, incha Allahu taala, ñëw ak yéen ci histoire yonent Yàlla Isa. Buñ ko jeexlee nag, mbokk yi, jeexalee ak koor gi histoire Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, li moo nekkoon tey seen revue de presse ak seen fait divers du jour. Fu waay nekk rek ci biir réew mi, nuyu nañ leen bu baax a baax nag, mbokk yi, ziar leen bu baax, macha Allah. Noonu nag laay nuyoo yaayu émission bi, Adja Sukay Diouf, ziar ko bu baax a baax, macha Allah. Alaaj Maodo Mbaye, Ceerno Ibrahima Dia, suñu sëriñ, di ko ziar bu baax moom itam, macha Allah, ziar itam nag bu baax a baax, macha Allah. Oustaz Medoune Diop nga xam ne moom itam bis bu nekk, mbokk yi, contribution yu am solo lay joxe. Imam Mansour Diouf tamit ñëpp xam ko ci Tiwaawan, moom itam nag, mbokk yi, bis bu nekk rek nii lay bàyyee xel Thiès Info ci itam nag yóbbali Mu ñuy gindi di ñu yokk xam-xam, di ko ziar bu baax moom itam, macha Allah. Alaaji Ibrahima Gueye bëgg Fallou, sama xarit Alaaji Cheikh Thiam, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Adja Ndeye Ndiaye Monaco moom itam nag di présidente des Jaam Tukulóor de la diaspora, soxna Maam Jaara ñoon moom itam nag di ko ziar bu wér, macha Allah. Moom itam nag di sama jaam, maa ngi koy ziar bu wér, di kontaan ci moom lool, macha Allah. Jaata Clarisse, ah, sama jigéen bopp, yow itam maa ngi lay ziar bu wér. Sama yaay Adja Mada Diop, ah, maa ngi lay ziar. Soxna Aïssatou Kane, borom kër yaa Xadi Evans, Jaaw Barcelona, yooyu itam nag maa ngi lay ziar bu wér. Xaaj Moussa Dia Kidira, Ibrahima Mbodj, Kevin Massé, yéen ñëpp rek, macha Allah. Mbokk yi, Adja Aminata Dieng, ku lim doojum da nga du mata. Waaye nag mbokk yi nag di bàyyiloo xel ñëpp samedi, Serigne Sidi Ahmed Sy Ibnu Serigne Babacar Sy Mansour, ku ne xam taxawaayam ci biir réew mi. Waaye nag mu nekk nag koo xamante ni mbokk yi, lépp luy social def ci yëngu. Moom nag mooy amal ndogu solidarité, incha Allahu taala, ci Tiwaawan le 7 mars, incha Allahu taala. Dina ko yóbbu ci bërëbu dencukaay yi, muy kaso yi, ci hôpitaux yi, jël ay matériel yóbbu. Bu ko neexoon kat ne man doomu, maanaam bu ko neexoon kat ne man maay doomu xalif général des Tidianes. Waaye nag mbokk yi, moom day itam nag def lépp lu mën ngir nit ñi nekk dans de bonnes conditions. Kon si Malick daal, bis boobu yal na Yàlla mottali ko, mbokk yi. Kon daal le 7 mars, incha Allahu taala, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, mbokk yi. Ku ci am fait divers booy envoyé rek, mën nga ko envoyé ci 77 618 62 08. Mbokk yi, am nañu mbégte, kontaante. Debbo moo nekkoon ci ginnaaw caméra yi ak Kansatu. Ngeen di am jàmm, mbokk yi, ñuy am jàmm ba suba ak jàmm, incha Allah. Ngeen jëf ci ànd bi.